Keroog bi may dem ci benn plateau télé, du ma ko tudd, dafa am ay jafe-jafe, dañ ma woo may reer, nit woo ma ni ma: "Jaw, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi sama kër." Mun man Lac de Guiers génn na, ñëwal di waxtaan ci ñu gërëm ñi ko jàppale. Ma déplacé wu, coono ba ma ca dal ak dépassement yi ma ca dal yépp, Lac de Guiers ma ko yóbbee. Dégguma massa, dégguma wala dégguma sawa. Kon waxi Lac de Guiers bu ma ko kenn wax suba nag, lu ma géejoo rokkin ma dëbal ma dëbin leen ko. Lac de Guiers xamalu ma ko dara, dara xamalu. Du ma woo, du ma seet, deful ci man dara, waxul ci man dara, xamul sax sama buntu kër fu mu féetee. Des années Lac de Guiers ñëwul sama kër. À haute voix, man duma complexe, du ma ragal. Kon ma ñëw fii ci plateau bi, ngeen naan ma day cabaxal wala day mboot. La ma ca doon wax sànq, damay xaxar Ada Fass pour mu delloo si li mu war a def, mu seet li mu war a def, xam ni combat bu mag la am. Mais Lac de Guiers amul lu may wax ci moom. Masuma toog ba sama téléphone sonné, ma ni allo, mun ma man la Lac de Guiers, père ba yaa ngi ci jàmm. Kon daal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ma jàmm, mais ma lu may détail ba ñu laaj ma leneen.
Sénégal jëm.